Nañu daal am ndam. Dina di mooy fête victoire bi. Dina di mooy fête victoire bi.
Amul classe.
Waaw, avec modestie.
Macha Allah, def say training.
Non, sant Yàlla, dañu kontaan tey. Tey Sénégal, nee naa leen kenn warul togg añ. Sénégal yëpp war a génn teeru Lions yi parce que dañ ñoo sagal. Li Abdou Diouf ne woon, ku def lu rëy am lu rëy, ñoom dañoo def lu rëy. Kon tey ñun li ñu war mooy Sénégal yëpp génn, Sénégal yëpp ñëw, Sénégal yëpp ñëw teeru xale yi parce que mérité nañ ko nag. Ñii li ñu def ak match bu metti bi ñu football, li ñu wan Sénégal, wan ko le monde entier, wan ko ci Afrique bi yëpp. Tey sénégalais yëpp ñoo waroon a génn, mobiliser wu, taxaw ci ginnaaw Lions yi, ànd ak ñoom, gunge leen ba palais, parce que benn peuple moo am, on est unis et indivisible, kenn mënuñu def dara. Mais nag ñuy interpeller waa Maroc, suñu doom yi ñu fa téye di ay supporters, supporters rek moo leen fa indi woon. Histoire bu amee incident la, nañ ko comprendre noonu, ñu jàppale leen. Nañu fexe ba xale yi nañ leen bàyyi. Xale yi tey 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 bëgg nañu Sénégal ñu wax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre, le consul, ñu wax ba xale yi ñibbi si waat tey Sénégal. Na xale yi ñibbi si waat tey Sénégal ak staff bi fa des, parce que nag Sénégal mënuñu leen téye, téye suñuy doom. Ñun dañoo gagné, nañu bàyyi suñuy doom ñibbisi. Suñu doom ya fa des tamit ñu taxawu leen, suturaal leen, xam ne ay doomu Maroc ñu ngi fii, mais ñun jàmm rek la ñu xam. Comme jàmm la ñu xam nag, nañu dund ci jàmm, féete ko ci jàmm, àndandoo ñun ñëpp dem ba palais ca kanamu président, féete suñu victoire, ñibbisiwaat suñuy kër ci jàmm ak salaam. Sadio Mané mooy lépp. Sadio dañ koy ñaanal Yàlla, di ko gërëm, di ko sant, parce que yaakaar naa ne bu du woon Sadio, réaction bi Pape Thiaw amoon nag, sénégalais yëpp moom lañ amoon. Dañuy waxante dëgg, parce que li ñu def, dañ doon saboter suñu match, dañoo sàcc suñu match, dañ doon yàq suñu match. Sàcc boobu ñu def nag moo ñu naqari. Réaction bi Pape Thiaw am, Pape Thiaw c'est le vrai lion et on est tous fiers de lui. Li ñu bëgg mooy bés ni ki tey ñu xam ne lawoon fawoon Sénégal musuñu ragal, duñu daw, duñu yox yoxi, duñu tiit, ndam rek la ñuy def ba ci Coupe du monde ba nag dañ koy jëli, parce que ñi fi des ñun ñoo leen mën. Nous sommes les meilleurs, vive le Sénégal.
Suñu yaay ji, voilà discours.
Ah oui, boy gars, ñu dañoo kontaan, mais l'essentiel la man benn message lay lancé, benn message lay lancé, benn message muy France. France laa am lu may wax ne maa instant yii ñëpp xam nañ ne maanaam Sénégal maanaam lu ñu yor nii ñëpp a bëgg di ñaanal gaynde yi, maanaam lépp luñ sëmb Yàlla nañ ko daan. Équipe instant coupe bi ñu fi teg ñoo ko moom si Afrique muy Europe, lépp ñoo moom. Mondial dañ koy indiwaat gars yi, billaay walaay.
Mondial dañ koy indiwaat. Ñu continuer ba léegi jël li nga xamante ne moom mooy direct. Sapeur pompier également ñëw nañ.
Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi salmini population Sénégal, mi salmini population Africa, mi salmini population janoɗo Coupe de Afrique o toon to Maroc. Vraiment gayndeji ɗi waɗi ligguey ɗe liggue men padirno men e nder Sénégal. Vraiment ɓe jaara ko ɗum ɓe mbi minen ɓe gartiri ɗum noon, min jetti hen Allah, alhamdulillah. Casamance vraiment ɓe daari toon kala darde tentude, darde fonde darade e nder Sénégal, par ce que Casamance vraiment Sadio Mané wooda, Bambali mbo wooda, Sédhiou toon woni Sadio Mané to woni. Vraiment darde mumen nde min jii Kolda naaɓe, vraiment onon foof on jii Sabali en foof ɓe mbaɗi dillere, ɓe mbaɗi liggue, ɓe mbaɗi foof koɓe poti wadde ko. Hande minen ɗo Dakar, minen jaɓɓo ɗo gayndeji ɗi, minen jaɓɓo lion ji ɗi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hande dillere wonde ɗo nde ala haydula, ala haydula. Vraiment min jetti Allah, min jaari on onon kala journaliste ji ɗi foof. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu, boo yaa ngi yëngal, mais xoolal ma kii. Mais maa lay nuyu.
Na lay fay.
Mais lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Sa kanam bi.
Damaa make up, make up.
Da ngaa make up?
Waaw.
Lu tax nga make up?
Sénégal la ko jaral, Sénégal rek, Sénégal kese moo ñu ko jaral.
Ban salon moo la make up?
Ma make up sama bopp. Li may glow up, glow up. Waaw, li may glow up, waaw. Sénégal rek moo ñu ko jaral, Sénégal.
Waa ji nee dafa make up. Ah, ma ne ko ban salon, mu ne ma maa make up sama bopp. Nu mu tudd? Mu ne ma
Glow up, glow up.
Lii Sénégal rek moo ko mën. Waaw. Ñu dem si gars yi, dem si gars yi. Waaw. Ah, xoolal borom robe bi Mohamed. Daa mel ne moom ngay wax. Waaw, mais lii lan la? Waaw, mais géwél Waaw, géwél Mbaye.
Ba noppi. Te day gën a ñaaw nag. Tubaarikala macha Allah, dama ne président bi ñaari jabar la am. Ki topp ci président am ñaari jabar. El Malick, président Assemblée nationale, dañ lay takkal ñaare par la force, te maa ngi nii taxaw. Man maay ñaareelu El Malick.
Lii moom déclaration.
Dama ne la Sénégal Ñëw takkal ñu jabar, ñu am ñaari ñaari étoile. Kon nag tubaarikalla, Sénégal ñaare dafa xew ci jamono. Góor bu ci amul ñaare, dawal nga wuti ñaareel. Ñaareel affaire bi de, ñaareel mooy affaire bi de, ñaareel mooy affaire bi. Dama ne ñaari jabar dafa xew ci jamono. Waaye waa Marocain yi dañ doon ut nag jàmm ak salaam, ndax xam ngeen ne Sénégal mooy pays de la teranga, te ñun jàmm rek lañ xam. Waaye comme ñaawal ngeen ko, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw nag. Ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw nag. Lii ku ne neexul, danga cee bokkul, baa nga bëgg a bokk, kenn booy la sa fii di xasan.
Sadio Mané da nga koy takkal ñaar.
Sadio Mané non, teel na, wax dëgg Yàlla teel na, teel na. Sadio Mané teel na, tubaarikalla, moom dañ koo soxla ba ci kanam. Man nag Iliman Ndiaye mooy sama joueur. Ah, il est beau. Man Iliman Ndiaye, je l'aime de tout mon cœur. Il est gentil, est un lion. Iliman Ndiaye, je t'aime de tout mon cœur, de tout mon âme. El Malick day takk jabar de. Eh, fii laa ko waxee yéen ñëpp, man lay takk, maay deuxième femme bi. Ñaare par force, dafa xew ci jamono. Man maay Amina Poté Junior.
Amina Poté Junior, ñaareelu El Hadj Malick Ndiaye.
El Hadj Malick.
Président assemblée.
Président assemblée. Par force.
Assemblée day am ñaar.
Day am ñaar ñaar, waaw, suñu combat.
Def nañ ko suñu combat.
Suñu combat.
Suñu combat, suñu combat. Voilà, mi ngi noonu, Amina Poté numéro 2. Mais Fary, mais lii Sénégal rek ko mën. Mais lii dafa doy waar. Mais waa ji nee na, ma ne ko moom nee na El Hadj Malick Ndiaye daal la visé moom. Mais lu tax mu visé El Hadj Malick Ndiaye? Ah, daa jantal nag. Ah, président assemblée nationale bu jeune la, bu jantal la. Mais est-ce que El Hadj Malick Ndiaye pare na pour takk ñaareel?
Non, non, moom kay ndaanaan la, te nag wax na dëgg parce que président.
Saa yi verre yi, mais va, mais grand, mais verre yi foo ko commandé? Wax ñu foo ko commandé verre yi, lii foo ko commandé?
Waaw, verre yi gars yi ñoo ma ko jox rek, waa Algérie ñoo ma ko jox, comme ñoom ñooy naar yi nga xam te ñoo ñu supporté. Ñoom ñoo ma jox verre yi, xam nga. Waaw, di wax nag sant Yàlla rek, di wax alhamdulilah. Gis nga Sénégal, nañu mbooloo rek, suñu booloo lu ñu song ñun ñoo ko mën. Coupe du monde bii ñu jëm, gis nga tey ji unité bii nga xam te ne ñun def nañ ko ñun ñëpp, buñ ko continuer, coupe du monde bii ñu jëm sax laal dinañ jaaxal tubaab yi. Waaw, mais nag mention spéciale, xaw ma ndax di ngeen ma ko may. Fadam 2, Al Hakim, Sa Touba, sëñ Abdallah Diouf ak mboolem seen waa groupe bi, sénégalais war nañ leen a jaajëfal. Dañoo jël seen ñaq ak seen doole defal équipe bi. Mais tey ji Sénégal dafa am ñoo xam dañuy yàq, parce que tey lu mel ni drapeau national jóg dem beneen réew, yow nga war a jàppale sa drapeau, moom ay sénégalais yoo xam te ne dañuy contrer équipe bi, loolu war na fi jeex. Ñun Afrique, lu tax duñ développé mooy que ni ñun ñooy xeex suñu biir. Tubaab yi ñoom dem nañ de, mais ñun duñ leen mës a dab. Ndax lu tax? Ñun suñu biir tey da ngay gis ñaar ñuy ànd mais duñ yéenante jàmm. Sénégal fii tey, lii lan moo ko daax? Li nga gis nii, lii lan moo ko daax? Ah, mbégte rek. Kon na jàmm ji sax fii, ñëpp booloo doon benn, luñ song ñun ñu dinañ ko am, incha Allah.
Doomu sénégalais yi ñu téye fee war leen atte, loolu noo ko gisee? Ndax da nga jàpp ni ñu war a bàyyi ñi?
Léegi rek laa ci doon wax ak ki ma àndal. Damaa toog fee, mu ne ma lan la, ma ne ko gars yi tey lay leen di jugé. Ma ne ko lii nii waroon nañoo yebal ay nit yoo xam te autorité yi dem assister leen.
Yabal nañ quatre.
Ah, yabal nañ quatre. Voilà, parce que dañ xam ni match la, tension day am. Tey jii nit ki nekkoon stade ak nit ki ngay fekk këram mu toog, ñoom ñaar duñ bokk. Parce que yow ki nekkoon stade ba doon xeex, doon def lépp, soo ko mayoon 24 heures après nga dem gis ko, amaana duñ sax nitu coow. Mais match moo demee noonu, tension la rek. Donc diggante Sénégal ak Maroc am na yoo xam te ne xaju si, nañ leen bàyyi si jàmm ak salaam ñu ñëw. Ndax kii di seen attaquant bi ki doon jéem a jël serviette bi, dem na ba hôtel ba doon jégalu Edouard. Edouard Mendy lu mu ko def, da koo jégal. Kon nag ñoom nañ jégal gars yi, bàyyi leen ñu ñëw. Wax ji loolu, c'est l'Afrique qui gagne, buñ salteel affaire bi quoi. Ñu c'est ouais, c'est le sport, le sport. Non, non, coow la rek saa yi, coow la rek. Parfois gis nga sa deret day yëngu, sa deret day yëngu. Léeg-léeg nit ki amaana di nga def loo xam te ne après di nga toog sax réccu ko. Waaw, mais lépp nañ xam ne rek sport la woon, jeex na, jeex na. Fii ak un mois ñu fàtte lépp di wax ci waxu coupe du monde bi. Kon donc ñun ñëpp nañ leen booloo doon benn, ñaanal ñooñu fédération nañ leen taxaw bu baax a baax a baax a baax ba ñëpp Sénégal. Aussi tamit beneen bi mooy ki ñuy dégg ñu ne faatu na fa.
Waaw, loolu tamit ñi ngi naan naari la wala du naar, mais daal nañ leen yéenante jàmm rek quoi. Voilà, nañ leen yéenante jàmm rek. Corps bi aussi ñu andi ko, xam nga, jébal koy mbokkam, parce que affaire yi daal doy na waar daal. Waaw, doy na waar dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Voilà, ñu yem fële si gars yi. Voilà, ñu continuer jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi.
Sant Yàlla bu baax.
Tey lu waral teewaay?
Waaw, kontaan rek ci suñu lion yi, kontaan ci coupe bi. Joueurs yi daal amuñu seen fay. Man Kër Massar. Depuis ci 8 heures lañ ñëw ñun ñii ñëpp pour supporter lion yi. Kontaan nañ, ndam li Yàlla nañu jik, ñu féete ko ñun ñëpp. Ah.
Tey da ngay daw ba pare.
Waaw, dañuy daw ba pare, du yomb tey moom, du yomb moom. Incha Allah kontaan nañ. Sadio Mané, kontaan ci moom, ñaan Yàlla defal ko jàmm, xéewal, defal ñëpp ndam daal. Kontaan nañ ci ñëpp. Sénégal, Sénégal.
Voilà. Sadio, amuñu sa fay.